Maaleykum internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar, naan leen tey nag ñoo ngi fee si Géejawaay, monument Jàmbaar. Li ñu fa andi nag tey ci café gi, daaray café gi, café ak Maam Lamp gi. Waaw kay, tey nag li ñu fi andi mooy Serigne Djily Fall, mooy waaj programme moom bu rëy, macha Allah, di ko def chaque année. Ñu ñëw jël si ko nag fii ci monument Jàmbaar, fi nga xamante ne ni fii mooy cosaanam, fii la ay jëwrinam nekk. Dinañ ko jël waxtaan ak moom ndax moom la ñu toogal, waaye buñ ci paree dinañ jël jëwrin yi, ku ci nekk rek di nga def ci moom témoignage, naka la ñu waajee bés boobu nga xam ne moo ne ci suñu kanam di la 11. Dama koy daal di nuyu ne ko sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Maa ngi ziare jullit yëpp, di ñaan sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Mourtada mu sëriñ Saliou Mbacké, yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem kilifa diine yëpp yëpp. Maa ngi leen di ziare, di ñaan sëñ Amdi Modou Mbenn moom it mu yàgg fi lool te wér. Maa ngi ziare mbokku internet yëpp, maa ngi leen di ziar, di ñaan suñu borom defal leen jàmm, defal leen saxaru daare ni. Soxna Ndey Seen, maa ngi lay ziare wit, di ñaan suñu borom defal la jàmm, di ziare sa cameraman, di ziare sëñ Xaadim mi muy Bamba, maa ngi koy ziare bu baax, di wax ne kon dañ doon nuyoo rek, waaw, di déglu laaj yi ngay war a laaj, incha Allah.
Ñi ngi lay delloo ziar bi, di la delloo nuyoo bi bu baax, sang bu tedd bi. Nga am nag bés boo xamante ne ni yaa ngi koy wàcc. Bala ñoo dugg ci bés boobu dëgg-dëgg, ñi yaay seetaan bëgg nañoo xam yow yaay kan.
Waa yéen waa KSTV, bu ngeen bëggee xam sëñ Djily Fall, moom ab dongo daara la rek, nekk Tuubaa, doon jàng alxuraan. Falaa jàng alxuraan. Ma jàngee alxuraan pare, jàng naa arab. Ma jàngee arab ba pare, suñu borom dogal ci laa dugg métier nag. Yaakaar naa menuisier laa njëkk a def, après ma jaay mestre, après sama mag bu ñuy wax Kamal Fall nag moo ma indi Dakar nag, jàngal ma ñaw. Ñun ñooy ñawal Hizbut Tarqiyyah yi, sol ay baylaat. Man baylaat, ay baylaat laa ñëw, loolu laay liggéey. Xas dégg nag ak bëgg moomu ci dugal ak sëñ Tuubaa, li ñu naan sëñ Tuubaa mooy tànn ay jànkatam. Xëy na dama tànn rek boole ma ci ñi ko war a yëkkati xasida yi, loolu mu dugal ci xasida yi, ma bëgg ko lool nag, wax dëgg Yàlla ne ci. Te képp kuy ndaw rek, sëñ Saaliw rek nga xam. Ndaw ñi ñoom sëñ Saaliw rek lañ xam. Moo tax ñun ñu jàpp ne ñun amuñu leen luñ ko war a delloo njukkal, wax dëgg Yàlla, lu sant ko rek. Waaw, lu sant ko dong dong dong, loolu rek lañ war a def. Moo tax nag sëñ Djily Fall daal mi ngi noonu, mooy koo xam ne ab dongo daara la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëw Géejawaay fii ci koñ bi, wax dëgg Yàlla nekk fi di daan dooleem, nekk fi di yëkkati xasida tamit ba suñu borom dogal lii mu am yëpp mu am ko ci.
Macha Allah, mu leer naa ñu nag ci ni nga ko waxee. Tey Serigne Touba mooy tànn ki nga xam ne mooy jàngkatam. Tey nag su ma bëggoon nag nga bàkkal ma sang bu tedd bi, nga tijjee ko rek, oto raay bu jubee raay day daal di kor nañu xam ne ma ngi ca raay ba.
Yaa rabbi najjina mina saytaani wa jawrati jiraani wa sultaani. Yaa rabbi najjina mina saytaani wa jawrati jiraani wa sultaani wa kullu nafisin alal xoodi wa salimin wa abudi wa taarixin si turxin tadlile misin wasil balili fa bidu'ain yariful balaya wa bi rajain yujidul ataya. Sëriñ bi yaa ma gën te yaa gën ki gën ki ma gën, lii de nangu naa ko. Sëriñ Saaliw Mbakke, yow dongu laa ko nangul. Sëriñ Saaliw Mbakke, man maa ngi lay moya moy ay Mbakke, xooloo loolu yaa ngi may maya mbay moo mbooloo mi ki le nit mas ngeen a gis ku ni mel ak may ku kay wecce ak may man xaw ma fenn sa kam ku xam kemam laajul man de laajiwul ka xamul. Sëriñ bi yaa yeewu, yaa mën a yeewus gor ba dootu fa jóg, teraanga ngay yeewe as gor.
Man pinti pantangama Sëriñ Saaliw dem gaay duniyaa bi tey la jeex. Li leer moo di Bamba ak doomam ya, ñoom ñëpp a dem ba jeex Mbàkke. Keroog dem ga daa jaaxal nit ak gi nekkul loom te bégloo na waa barsaq. Keroog ñëpp a jooy ba weex. Sëriñ Saaliw Mbàkke te njanaaw yaa ngi kay jooy, rab ak ginne lépp a jooy, te xam na ne dootunu gis ku daafal ñana fi Seex Mbàkke. Bisub àjjuma yéeme ngir moo def lu ñëpp yéem, ngir moo jël Sëriñ Saaliw keroog ñëpp a jooy ba weex. Fajar googa daa jug julli gannaaw ba mu soonoy wird demam ga ko xotti baax. Sëriñ Saaliw daan na wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuuba defoon ca mag ña.
Ne soo ko yàggoon tuuti émission bi mooy yàqu. Kooku suñu sang boobu, borom goto Mbuur, borom jàmm ak jamono, borom Lagan ak Ndookaan, kooku mooy Serigne Saliou, moom ki nga xam ne mooy doomam ji Serigne Mourtala Saliou. Nu ñu mel tey moom moo ko def, moom sang bu tedd bi. Dañuy daal di yeesalaat rek suñu njébbal ci moom, ci Serigne Mourtala Saliou. Su ma fa duggee sama xel daal di dem ci Sadio Ndiaye mi nga xam ne mooy chéri bi Ba Camara. Nuyu naa leen, ziyaar leen bu baax, ndax kër googu mën ma faa dugg te jaaruma ci sama buntu ci ñoom. Jaajëfal naa leen bu baax a baax. Sang bi nag ngay waaj bés bu rëy, macha Allah. Noonu maa ngi nuyu Moodu nag di ko ziyaar bu baax moom tamit. Bés boo xam ne mi ngi ci suñu kanam muy la 11. Bés boobu bésu lan la ak naka nga ko waajee ak bi mooy ñaata édition?
Waaw, wax naa ko léegi ci way wi. Sëriñ Saliou daan na wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña, ndem yow ma ko ma barkeeloo ko. Ba mu ñëwee loolu la wax, daal di laaj xel kom jox ko xel kom mu gor ko, daal di fay woon ndaw ñi, ndaw ñi ñëw. Chaque jour muy woote xel kom. Sëñ Saliou nag boo gisee ñu am yéene defal ko bis, ñun loolu rek lañ ko mën a fayee, ndax ñun ndaw ñi moom rek lañ xam. Liñ ko mën a fayee mooy defal ko bis, sant ko. Bis bi nag daaw lañ ko tàmbali, yàgg nañ géeja waaye nag di nekk ci xasida yi, nit ñi xam ñu, ñu bari xam ñu, waaye mosuñu koo defal bis. Waaye ñu toog ba ci yàgg mel ni rek dañu ne faaw nga sant Sëñ Saliou, te loolu rek lañ ko desee, sant ko rek lañ man. Waaw, ci lañ jàpp bis bi nag daaw lañ ko defoon la 5 novembre daaw. Macha Allah, première édition la boo xam ne maanaam daa réussite ba nit ñi naan première édition bu mel nii ñu ngi koy doo gis, ndax réussite bari nit gëm bari nit. Yàlla xam na ko, ñëpp ñëw, Yàlla xam na ko, waa Géejawaay gi ñëpp ma leen sant baax leen gërëm, ñëpp ñëw, ñi ñuy jógee fu ne ak waa Touba ñëpp ñëw, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ren di deuxième édition bi muy le 11 novembre, nga xam ne ci la Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge woon ca géej ga indi sëriñ bi. Ba mu ñëwee ne tubaab bi daal di génn daal ne uwee Cheikh Anta, ñu ne mu ne ko wul Ahmadou Bamba. Cheikh Anta ba mu gisee daa raam ñëw, daa gis tànk yi dam mu raam. Ci ndamam lu rëy loolu nga xam ne bi mu ñëwee dana ijan ruju'i ilaa qawmi sa'adatna wal takfina yawma jami'i xalqi niiraana. Yàlla maa ngi lay ñaan nga def texe mbindeef yëpp muy yowmal xiyaam, ñëpp dem àjjana, mbindeef yëpp la wax. Daana yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami alwara yaa hadiyan radaa. Nga xam ne melentaan sax ci lan bokk. Xam ne Sëñ Tuubaa demam gi demam ñëpp la, jullit yëpp la demal, adduna bi yëpp la demal, muy ndam loolu. Suñ borom nag dogal ren mu tombeek ñun ñu ciy sant Sëñ Saaliw. Te Sëñ Modou Moustapha ne woon na Sëñ Saaliw boo nee ñoo bokk baay maag yow ma mel sama kër ga ca Mbuur, moo tax Sëñ Saaliw am kër Mbuur. Mu ne ko kon ñoo bokk baay ma may ko kër Mbuur, ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon Cheikh Issa Diène ne ko xanaa xamoo ne Saaliw mi sama dooma moo ko waxoon. Ci la ko Sëñ Modou Moustapha dégg wax ko loolu, mu ne ko ñoo bokk baay ma may ko kër Mbuur. Kon Sëñ Saaliw mooy Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Saaliw. Suñ borom dogal nag ren mu tombeek loolu, muy tombeek bis bi nga xam ne daa ñibbisi, ñu ciy sant Sëñ Saaliw ñun. Tombeek tamit bis suñ bisu judd, ndax ñun le 11 novembre lañ judd. Te bi ñuy jàpp bis bi booba sax xamuñu ko woon, waaye ginnaaw gi lañ ko xam. Muy le 11 novembre ñun lañ judd. Le 11 novembre Sëñ Tuubaa ñëw, sant ñu ci sant Sëñ Saaliw Mbàkke. Kon loolu war naa mën a nekk. Bis bi nag daaw lañ ko tàmbali comme ni ma ko waxee woon léegi rek. Ren ji ñu am ñuy def deuxième édition yi, wax dëgg Yàlla, waaye nag ñëpp jàpp ci nag, waaye Géejawaay gépp jàpp ci. Jëwriñ Maam Lampa nga ne moom it jàpp na ci lool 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 lool, boole maa ki nit, macha Allah. Jëwriñ Mamadou Diop moom tamit noonu, moom daayira Nahjul Xadaayil Haaji xam ne chaque alxames ci guddi guddi àjjuma fa laay jàng.
Chaque alxames ci guddi fa la ñuy jàng ne fa ci liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Ñoom ñëpp jàpp, waa koñ bi ñëpp fi ne ñu ngi waaj jàngi samedi incha Allah bii di ñëw, ci lañ koy amal fii ci Géejawaay monument Jàmbaar.
Comme wax nga ko, dugg nga ci wàccaay bi, ñëpp a ngi koy waaj. Jëwriñ bi, yow naka nga waajee bés boobu ak bés boobu tey bu yegsee, journée bi yëpp ba 11 novembre bi, li ko tàmbalee suba gi ba ngoon gi, lan ak lan moo ciy am?
Bis bi nag, bu ñu xëyee nan jàng alxuraan, nan fa wàcce ay kaamil, ndax da cee bari ñu ñoo xam ne dañ leen rendre hommage ci bis bi, ñoo xam ne suñuy mbokk yi faat la, ñii suñuy am di jàmm lañ, ak mboolem jullit bu faatule rek ñu la ci ñaanal suñ yërmande Yàlla ci sa kaw ak fa nga nekk. Muy bis boo xam ne nag, comme ni ma ko waxee rek, sant Serigne Saliou, sant Serigne Saliou nag boo kenn nit dee def, maanaam defal na ko ñëpp, kon man ñëpp laa ko defal, moo tax ñëpp ànd nañ kook man. Buñ xëyee nan jàng alxuraan, nan fa durus ay xasida, buñ paree nañ da bu 1 heure jotee jàpp 2 heures, bernde dina ñëw incha Allah. Waaye lépp buy jàng yi moom guddi gi la. Waaw, guddi gi lépp jàng yi moom diggante 22 heures jëm kaw moom, loolu la fa lay bis bi tàmbalee. Waaw, bis bi nag ni muy demee mooy 22, mise en place moom 22 heures la. Ay kilifa nag nañ fi teew, ay kilifa yu bari, ko ci mel ni sëñ Codé Sey, sëñ Mourtala Dia, waaw, soxna Mariam Diop mi ak soxna Mariam Diop, waaw, ak soxna Sooda, ñoom ñëpp danañ ci teew ci bis bi ngir jàppale ma ci bi, ngir sant sëñ ak yeneen kilifa yoo xam ne ñii ay kilifa yu Mbàkke Mbàkke, sëñ Ibrahima Mbàkke, sëñ Jili Lo mu sëñ Dame Abdourahmane Lo, ñoom ñëpp danañ ci teew ak waa Géejawaay gépp. Man daal maa ngi woo ñëpp rek, maa ngi leen di woo, xam naa ci kanam sax dinaa gën a woote incha Allah, waaw.
Baax na. Nee na mi ngi ciy woo waa Géejawaay yëpp, di ci woo ñëpp, képp koo xamante ne nii rek bés boobu ñor na la, la 11 novembre la, sant Serigne Saliou Mbacke, borom jàmm ak jamono, borom gotoog mbuur. Kon dama ne Géejawaay gi yëpp ñoo war a génn ñu sant Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, amul ñaseen, amul ki nga xam ne bokkuñu ak moom diine sax, moom ñëpp a àndandoo woon bëgg ko rek te Yàlla rek tax, gëm ko te Yàlla rek tax. Comme Serigne Saliou, Serigne Saliou ñëpp la. Kon buy sant Serigne Saliou, ñëpp a war a ñëw jàpp ci seen doole ak seen poos. Nag dañ ne doole yaram, waaye doole poos yi da cee bokkaale, ndax bés boobu loxoy kese du ko def, ndax woo ay nit ku ci nekk dégg nga war naa ami bernde, ndax murit fu mu nekk day bernde, murit daa xam bernde, bernde nawle daa foor. Kon ñoo leen jàpp ci bernde yi mu daal di neex. Sang bi, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy maa ngi woo ñëpp rek, ndax ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi woo ñëpp. Ku ci mel ni sëñ Youssou moom, sëñ Youssou Baro, xam ne mairie, waa mairie Guédiawaye Nimzaat, ñoom nii ñoom jàpp nañ ci, ñoom jàpp nañ ci bis, ndax wàllum baas ak wàllum sees yëpp ñoo ma ko jox, te gratuit lañ ma ko jox, wax dëgg Yàlla. Ñoom maa ngi leen sant baax, di leen gërëm, waaye di ziar waa ahlu café gii fii ma toog, nga xam ne fii laay toog di waxtaan, ñoom ñëpp ñoo mag, waaye dañ maa def sama ngir xasida yi, dañ maa warmal ngir xasida yi. Sëñ Lamp mu ngi ne, xam naa après dina sànni kàddu, moog sëñ Modou Diop, ñoom daanaka ñooy kilifa fii, moo tax ma ñëw def fii émission bi. Waaye maay sant sëñ Xaadim mi Bamba, moom it ku baax la te bëgg ma te Yàlla rek tax. Waaye it maa ngi lay sant bu baax, ndax ba ñu Xaadim xamalee, wax dëgg Yàlla doxee nga ci noo xam ne wax dëgg Yàlla ku jar a jàpp nga. Maa ngi ñaan suñu borom yéwénal say mbir te yëkkati ko ci barke Yonent bi, barke Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi ziar sa caméraman bi bu baax a baax a baax.
Taalibe Serigne Saliou la.
Maa ngi woo ñëpp nag, kon moom bis bisama. Waaw, moom bis bisam la. Maa ngi woo jullit yëpp, ku naan asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammadu rasulullahi, maa ngi lay woo. Soxna Mariam Diop moom invité d'honneur la, moom fii la nekk, mi ku baax, nga xam ne benn jour laa dugg ci benn groupe rek, waaye dara ci tiyaan yi rek mu teral ma. Waaw, ak soxna Maam Diop sopp na moom, mooy marine dërë, moom it sopp sëñ Babacar la, ak ñeneen sëñ Codé Sey, sëñ Mourtala Dia, ñoo ñëpp maa ngi leen di woo ci bi. Ñoom sax pare nañ moom, ñoom moom pare nañ. Sëñ Mamadou Lamine Niang borom secret yi, moom it mi ngi waaj bis bu baax a baax a baax. Waaw, nga xam ne daaw moom toj na baas bi. Waaw, maa ngi ñaan moom suñu borom defal ko jàmm, nga xam ne chaque jour fa laay nekk. Maa ngi nuyu sama yaay nag, soxna Codé Dieng, ñaanal sama baay suñu borom xare ko àjjana ci barke moom ak mboolem ñam fekk ak ñàkk fekk ñëpp rek. Maa ngi ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér, ñaanal samay mag, maa ngi ziar yaay sama xarit sëñ Jili Jaane, moom sama xarit la, sama lépp la, Serigne Saliou Wade, Serigne Souleymane Diop, ñoom ñooy ànd fu ñu jëm, ak sëñ Sayer Male nga xam ne moom it ñooy ànd ci lu bëree bëri. Maa ngi koy ziar di ko sant gërëm, di la sant bu baax, ne ñaan daal ku ci teew daal yàlla na Sëñ Tuubaa faj sa aajo zahiran wa baatinan, barke Yonent bi.
Jërëjëfati. Nee na ku ci teew rek yal na Yàlla faj sa aajo zahiran. Kon ñun ñëpp nañ daal di teew ci bés boobu ñu koy waaj la 11 la. Waaye di jégoo Dañuy ñëw tëj dem nag jël témoignage yi, ndax am na ñoo xam ne mënuñu cee ñàkk bañ a sànni kàddu, ndax ay wëllëreem lañ, ay jëwrinam lañu, kon foog ñu sànni ci ay kàddu. Kon nag mi ngi noonu, lii lañ leen jëlal si woon fii ci monument Jàmbaar di waaj bés boobu. Di jaajëfal bu baax a baax di jégoo mi nga xam ne taalibeb Serigne Saliou bu mag bi moo nekk ci caméra bi. Xam naa ne émission bi dina ko defar mu neex, dina ko defar mu rafet, dina ko montage bu mucc ayib, ndax moom loo ko woo ci Serigne Saliou rek day daal di daanu leer, da lay wuyu, kenn du di jégoo. Kon di jaajëfal ki nga xam ne moo di Bamba, sama doom, sama xarit, sama genn wàll, moom ba ma jàppee ba tey bàyyiwu ma. Waaw, moom Bamba, jërëjëf Bamba, gis naa ni ngay jàppee ci sama liggéey, waaye it nag gis naa yëg-yëg bi nga xam ne yëg nga ma ko. Yow yàlla na ma la Yàlla fayal Bamba, bàyyi naa la ak Yàlla, yow Yàlla laa lay dénk, mu sàmmal ma la, aaral ma la ba métier boobu nga nekk ak di ci yëngu bëgg ci dara, yàlla na la ci suñu borom tekkil nga yëg ci njariñ, te gëm naa ne yaa ngi ci yoon bi incha allah. Fi ñuy dégg artistes yu mag yi yàlla nañ la fa dégg ci barki Seydina Mouhamed. Kenn du yow Bamba, jaajëfal naa la. Kon di jégoo dañuy jóg jël gaay ñu tëj fii, ah ñu dem ñëwaat tëj wala ñu tëj, ñu tëj fii, gaay yi ñëw toog. Waaw, kon bala ñoo tëj na gaay yi ñëw toog. Kon jëwrin wool ma jëwrin mu ñëw toog, après ñu jël ko doog a tëj. Waaw kay. Waa kay di jéggoo, kon mi ngi noonu sama jàmbaar ji jindee caméra bi moo ngi noonu, taalibe Serigne Saliou bi. Ñu daal di toog ak jëwrin nag mi nga xam ne suñu xarit la moom, xëy na xam nañ ko lu yàgg yàgg yàgg, ndax Modou Gueye moo tax ñu xam ko, ñu naan ko moo daayra. Macha allah, mu nekk jëwrin gu baax, jëwrin gu sawar, Arcos bu Géejawaay su xewlee mu ñëw def ci loxoom, jàpp ci ba mu baax. Suñuy doon tourné ci koñ bi, soxnaam toggal ñu togg yu mucc ayib, mu nekk kon nit ku baax. Comme tey su ma ñëwaatee fekk ko fii, ñu bokkaat nag tamit kër Serigne Mourtala Salihu, ñu tase fa it màggal gi, waxtaan fa lu sori, macha allah. Kon su ma ñëwaatee fii di jël si sang bi, mu ne jëwrinam day wax, man mbégte laay am tàllal ko sama micro. Jëwrin, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo bu ziar bu baax soxna Ndeye. Soxna Ndeye, maa ngi tuub bu baax ndax daa mel ni daje bi damaa jëlee kaw te bett ma lool moo tax. Waaye nag li ñuy wax saa su ne rek, liggéey Sëñ Tuubaa bi moom daa yaatu ba maanaam nu nekk la lay ñëwee. Waaw, noo ngi leen di nuyu bu baax te leen di dalal fii ci monument Jàmbaar, di rafetlu ci opportunité bi ngeen ñu may ngir ñu mun a jàllale aussi sunu bis bi nga xamante ni dañ koy waajal di ci sant Serigne Saliou. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax ndax yéen damay wax ni jeunes yëpp leen war a teg loxo, ndax lii yombul. Lu mel nii ngeen bàyyi seen yitte te amoon yeneen yu ko yu du ma wax yu ko gën a am importance, mais yoo xam sax mën na leen a gënal yii, ngeen bàyyi yooyu yëpp ñëw taxaw fii. Kon ñu ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi mu fayal ñu leen. Waaw, loolu daal moom ñu ngi koy jiital ci kaddu yi incha allah.
Jaajëf jëwrin, kontaan nañu bu baax a baax. Tey ngeen di wax nga ko léegi, ngeen di waaj bés bu mag, bés bu rëy, ndax dama naan sant Serigne Saliou bés mënu koo gën a rëy ci àdduna. Ñun kenn amul lu dul Serigne Saliou, muy wax naa ko léegi, muy murit bi, di tiijaan bi, xaadir bi, layen bi, ñaseen bi, ba ci ki nga xam ne bokkut ak ñun diine sax, Serigne Saliou boo ko laajee ku mu yaakaar mu ne la Serigne Saliou. Kon tey ñuy sant Serigne Saliou 11 novembre, tey ngeen koy waaj, yéen naka ngeen di waajee bés boobu?
Waaw, xam nga Serigne Saliou daa am lu mu wax ci cant, te mooy danay cant moom rendi daal di bernde, togg ñam yu neex joxe ko te doo ci am xejj ak seen. Loolu moom moo ciy jiitu moom. Daanaka ginnaaw bu nu jàng xëyee ba jàng alxuraan ba pare, maanaam leneen la cay aju mooy yooyu ma la limal nii te Serigne Saliou digaloon ñu ko, nga xamante ni maanaam buñ ci noppee nag woo mbokk taalibe yi ñu sant Serigne Saliou daal di koy biral, yëkkatee xasida yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, day mel ni sax dina am tamit lu mel ne ay tabala. Waaw, waaye bis bi nag initiateur bi mooy Jili Fall, waaye xam nga Jili daa bokk si ñun, doon suñu jàngkat, bokk ci suñu daara, ñu bokk sëriñ muy Sëriñ Moutala mu Serigne Saliou. Waaw, moom nag day doon koo xamante ni taxawaay bi mu am ci liggéey bii ñu àndee te nga xam ne man maa ko jiite, taxawaay boobu mu ci am tax na ñun bis bi dañ naan ko moomoo ko, waaye dañ koy bokk ak yow, lu ci war rek ñun ñu jiitu def ko ci kàttanu suñu borom. Loolu moom mooy taxawaay biñ ci war a am incha allah.
Comme daal yéen noonu ngeen waajee bés bi, sang bi, lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di leen sant waat ndax in shakartum la azidannakum. Waaw, di leen santaat bu baax tey ñaanit suñu borom dolli leen ba ñu leen di dégg fu ñuy dégg télé yu mag yi ci Sénégal. Beneen bi ci desit di woo ñëpp rek ci 11 novembre boobu nga xam ne fii ñu nekk nii mooy monument Jàmbar.
Waaw, day mel ni mooy point bi nga xamante ni mën nañ ni mooy repère bi. Fi ñëw rek egsi nga ci bis bi, incha Allah. Waaw, di leen jaajëfal soxna Nday bu baax a baax a baax. Waaw, di leen jaajëfal bu baax. Di ñaanit sunu sang bu tedd bi, Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacke ibnu Serigne Saliou, sunu borom bàyyi ko fi te wéral ko daal. Santaat nañ bu baax a baax a baax.
Kooku sang boobu moom dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér rek. Du ma jóg ci naan nu ñu mel moom moo tax. Waaw, kooku moom nu ñu mel sang bu tedd bee tax.
Tamit damay wax yéen dañ leen di sant ci ni ngeen di ñëwee ci kër sëriñ bi. La ngeen fay indi day mel ni su ma ko sañee wax dama naan camion ngeen di gaare. Lépp luy fruit, lépp luy ndox da ngeen koy wàccee, lépp luy kan da ngeen koy wàccee jal ko ci digg kër gi. Kon yéen dañ leen di sago. Loolu moom dañ koy leeral pour Sénégal yëpp jot ci. Mi ngi noonu.
Yow it liggéey ba nga fay liggéey am na solo, man dama koy rafetlu, dama lay naw su ma la fa fekkee da ngay summi say daal ne di ca waañ wa luy bernde nga nekk ci jàpp ci nekk ci daayira koñ bi nag jël ko nag jël xale yi ñu jiital la ba pare nga jël xale yi di leen jàppale di leen gunge oyof nag comme mbaxana comme yow. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar ba nga eggalee sa sago. Man ku la naw laa, may nuyu Modou Gueye bu baax di ko profité sama xarit boobu naan la nuyul ma ko moom ba mu xamee ne danoo bokk yoon ba tey, moom ba ma jàppee ba tey bàyyiwu ma. Jërëjëfati sang bi. Kon di jégoo ñu dugal beneen témoignage bi mu ñëw. Waaw, jëwrin Lamp na ñëw. Waaw, kooku moom yàgg na fi. Lamp moom boo nee café ga rek ñu ne la Lamp Fall. Waaw, borom café gu neex gi ñëwal te indaale ñaari kaasu café vert nag ñuy naan café di waxtaan. Léegi nag di jégoo ñu daal di toog ak beneen jëwrin muy jëwrin Lamp Fall. Tey boo nee monument jàmbaar ne café gi da nga naan café Lamp. Fu ne ngay dem di dégg ay nit di ko wax, macha Allah. Xam naa ne moom dinañ ko jëlal émission à part boo xam ne dañuy ñëw jël si ko, ndax nag li muy liggéey am na solo. Ñëpp fii la ñuy daje, kenn du fi tux, kenn du fi naan, kenn du fi def lu bon, naan café rek daal di dem ñibbi. Kon mu nekk ki nga xam ne mi ngi defar ndaw ñi, mi ngi jàppale koñ bi mu nekk, di jàppale goxam. Kon gëm Yàlla rek te gëm li ngay liggéey rek moo wóor. Mu bokk nag ci programme bi nga xam ne moom la sëñ Jili di def di ko waaj muy le 11 novembre. Macha Allah, jëwrin ma la nuyoo, ziar la ba pare, ndokkeel la, nan la nan nga waajee bés bi.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Ñoo ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, sant Cheikh Abdou Karim Mbacke Falilou sunu wasila, sant mbokk taalibe yi ñu nekkal fii yëpp. Waaw, bis bi nag moom ni ñu ko waajee moom mooy xanaa doolee sant Serigne bi rek. Jili nag moom dañoo bokk nekk fii, mu nekk nit ku baax, doon kuy liggéeyal Serigne Touba, xamuñu ko ci lu dul liggéeyal Serigne Touba. Mu ñëw taxawal fi di sant Serigne Saliou, ñu fas yéene koo ànd ak moom, soññu ci mbokk taalibe yi nga xamante ni moom lañ bokkal nekk fii ci monument jàmbaar fii. Am fi benn kuréel gu nga xamante ni dañ leen di wooyee 18 safar, kuréel gu mag macha Allah. Chaque année ñu koy taxawal tam Jili mu bokk ci kuréel googu doon ci jàmbaar. Kon du boo xewlee bis bu mel noonu sant Serigne Saliou, du ñu mën lu dul ànd koog moom tàmbali ba boog ni muy matee bu ci Yàlla andee ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, loolu daal dañ ci amoon lu ñuy tàmbalee wax daal, waaw.
Comme noonu ngeen koy waajee daal, ndax loo leen nekk mu ne ci, kon moom it lu mu ne da ngeen cay daal di nekk sa àndandoog moom santale ko Serigne Saliou. Léegi nag sa jëwrin la na ngay tàggoo.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, julli ci yonent bi comme niñ ko tàmbalee woon, di sant gaa ñi nga xamante ne ñoom laa nekkal fii ci gox bi, sant dëkkandoo yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, di wax ne wax dëgg Yàlla lépp lu ñu fi taxawal lu jëm ci liggéeyu sëriñ bi, kenn du ñoom, ñëpp dañuy ubbi seen kër yi, yëkkati seen alal def ko ci. Kon du ñu mën lu dul kalaame la nag Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu yokk seen xewal, def jàmm ci gox bi, def ko ci biir réew mi yëpp, def ko ci àdduna bi. Ñu di ñaanal Jili bis bi li nga xamante ne moom la ciy séntu, Yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke kattanal ba mu gis lu kawe njortam ci barkeb Serigne Saliou. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam, te xam ni maanaam lii am na solo lool, ndax kuy liggéeyal sëriñ bi nga ñëw defal ko lu mel nii ba mbokk taalibe yi nga xamante noo xaw a sori nekk ci gox yu bëree bëri yu fasati ko ba kenn ku ci nekk mën cee jot xam bis bi ci wàccaay. Kon yéen amuñu seen fay, dañ leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi, di ñaan sunu borom yokk taxawaay bi, yokk xewal bi, maanaam ba moo doon ay télé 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 ci barkeb Serigne Saliou. Serigne Saliou am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërëjëf.
Jërëjëf sang bi. Kon nag di jégo foofu lañ koy daal di tëjee waxtaan bi rek, di leen dañ dafa des bi keneen ku war a ñëw wax. Kon nag beneen témoignage bi na ñëw.
Na ñëw daal di wax, ndax nag bés du tuut nag, dañ ne olof a ko wax, bés du tuut borom lay tollool. Bés bi kenn du ko xeeb, bés bi kenn du ko cof, dañ ko naan ciix. Serigne Saliou xewle. Sang bi, maa ngi lay ziar.
Noo ngi lay delloo ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Mouhamadou Bamba Diouf.
Est-ce que Bamba ngeen di waaj bés bi nag 11 novembre, sant Serigne Saliou, noo leen ko waaje?
Waaw, bis bi day li mu lamboo dafa bari lool, ndax bu dul sant gi nga xam ne sëñ Jili da koy sant Serigne Saliou, di ci ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci gox bi fii te bëgg sëriñ bi te ànd ak moom liggéey bi saa su nekk. Ñenn ñi mu leen di jàngal seen i daayira, ñenn ñi di ay xaritam, ñenn ñi di ay soppeem, ñenn ñi di ay wóllëreem. Waaye bis bi ci boppam day bis boo xam ne mboolem kuy wax asadu an laa ilaha illallah da nga ko war a màggal, muy 11 novembre 1902 bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi woon ci tukki bi nga xam ne defoon na ko, muy lu rëy ci lislaam, di lu rëy ci yoonu murit, waaye di lu rëy tamit ci jullit ñi ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kon daal ñu ngi koy waaj comme ni ko sëriñ Jili bëggee, di ñaan sama borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu fekk fa jàmm te daje ceeg tawfeexi sëriñ bi, barki borom Tuubaa.
Jëwrin, kontaan nañu bu baax a baax. Looy tàggoo?
Waaw, xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan seen télé bi mu yokk jëm ba ca kaw, ndax lii du leen lu Pastef bu kawe, ndax Al Jazeera bokk na ci télé yi gën a rëy ci kaw ci àdduna bi tey, te mbooloo mu dajaloo woon dong bokk ay xalaat, doon ay bañkat ñoo ko créé woon. Kon nag lii lu am solo la, ñu ngi ñaan ngeen kawe lool ci barkeb Seex al Xadim. Di sant Seex Bamba Sëñ Xaadim mi nga xam ne seenu teew fi ci ay sababam la, di ko gërëm bu baax, di ko bëgg yëf yi, di ko baax, di ku jàmbaare, waaye di gërëm sëñ Jili bu baax a baax a baax moom it, ndax ku am Pastef la te bëgg sëriñ bi lool. Ndaw la waaye ndaw lu tege ci yoon la. Kon nag ñi ngi waaj bés bi, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan suñ borom yóbbuñu ci ak jàmm te ñu daje ci ak tawféexi sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf jëwrin, sang bi, ñoo ngi lay kontaane Bamba bu baax a baax, di la jaajëfal, di jégoo. Kon ñu tëj. Waa kay, kon nag di jégoo loolu mënul woon ñàkk, te lu munta ñàkk la, foog mu am ñi nga xam ne ñoo dëkk fii dañoo bëgg a wax ci bés bi, woote ci bés boobu nga xam ne mooy la 11, ñu ci sant Serigne Saliou. Bés boobu sama bés la man, bés boobu bésu di jéggoo la. Nee naa ko ku ci xew la yow da ngay xaar la 11 bii nii bu Serigne Saliou bii mooy ne ca kaw, ndax kenn du Serigne Saliou. Kon di jéggoo nañ tëj, di leen jox dig daje rek bala 11 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf. Waaye di jéggoo du ma tëj te nuyuwuma jiili mi nga xam ne tailleur la Kër Massar, jiili borom ñaw yi rafet yi, lépp lu ma sañse jiilee ma ko ñawal. Jiili, maa ngi kontaan ci yow, di la jaajëfal te naan la bég naa yow, loo baax doyul yow, mbaaxaanay sa maam nga dëkk mbaaxoobe yow fu yow dundal dundal ba say may di baawan. Sama xarit boobu jiili, yow danga maa bëgg rek, te bëgg goo gis rek yëg a koy fay. Di jégoo ñu tëj